MS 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 MS
Bonjour, salaamaaleykum askan wi, nuyu naa leen, ziar leen. Man la Awa Sall, dëkk Mbour Géej, di leen ziar nag, di leen wax MS Production moo leen indil lu bees tàq loo xamante ni kenn dajjeegu ko. Ma bëgg koo dajji nag, partagé ko askan wi, ñëpp gis ci seen bopp. Waa man la mbóot nag, sama bopp mbóot laa ko tuddee, ndax damay dugg ba ci biir néeg yi, ñu foog ne fa laa yem, ma dugg ci rondal yi, dugg ci armoire yi, te lépp defe naa ne lu leen di jariñ lay doon. Ku ne xam ci sa bopp, xam fi ngay féete, ndax nag àdduna bi ñun ñëpp benn lañu. Waaye nag am na ñoo xamante ne nii tey buñ ci gis seen bopp, émission bi daal ñëpp a ngi ci biir. Teel leen a jox xale yi rek ñu reer, ngeen toog xaar ñu rek, yaa ma gën a xam. Chaque jour nag dañ leen koy dugalal, bu ko kenn tardé. Abonné leen, ngeen partagé tey aimé. Man daal loolu rek laa leen di ñaan. Chaque jour di ngeen ma gis may jàkkaarloog yéen di bégee. Nekk leen ci jàmm, xaar leen ma, incha Allah.
MS MS MS.